Destituer président de la République, kuy préparer di togg loolu, lii moo ko gën a woyof. Lii ay 80 et quelques bakkan ñoo ci dee.
Yow, Sonko bi muy wax lii boobu temps yaa ngi ànd ak moom. Gëmoon nga ko.
Mais bu baax a baax. Man mosuma njortu ne danañ xalaate ñëw ci pouvoir dana wax lii démb, taxaw gar ci bakkanam ak yeneen ak yeneen. Vidéo yi bu ñu ko doon def fii ba 30 jours, chaque émission vidéo yi du jeex. Waa man, xam nga lu may poser question? Lu tax ñu nangul Ousmane Sonko lii?
Nangul ko lan?
Nangul Ousmane bu xëyee wax midi, bu xëyee wax midi, Sonko xëy weddi ko tàkkusaan. Loolu ñu nangul ko Ousmane, te keneen ku juum sax juum, waxuma sax nga saxoo ko di ko wax. Xam nga juum mën na am ci man. Dama nangu ne juum naa, nangu ne juum naa. Waaye dama la bëgg a waxal ne la kii da koy dunde, di ko naane, di ko xëye, di ko gonte, te ay nitam boo leen ko waxee ñu ne déedéet, loolu amul. Ban réew la ñu nekk?
D'accord. Alors imam, ci beneen ci point ci actualité mu ñeel incertitude bi ñu am ci li nga xamante ni moom moo di ndax am élection locale yi dina am am déet. Lu nu mel nag, tey ñu bëri xëy nañ ci ki nga xamante ni sax moo di expert électoral bi di Ndiaga Seck. Am na ab journal bu ko ci laaj, moom tamit mu ngi fàttali ni mandat bi Ndiaga Sylla plutôt.
Ndiaga Seck ban?
Moom mu ngi fàttali ni, wax nga dëgg de, Ndiaga Seck ëpp naa wax nga dëgg de, dama juum, Ndiaga Sylla, Ndiaga Sylla maa xala Ndiaga Seck kat.
de. Tal na leneen ñu koy posé
Donc moom Mu ngi fàttali ni mandat des élus locaux yi fu mu ne nii, bu ñu yeggee ba ci le 23 janvier 2027 ci la war a jeex.
Ndiaga Seck kat.
Comme ci la war a jeex nag, élection yi dafa war a am 30 jours avant yu yegg ci date boobu, maanaam le 22 janvier 2027 la élection locale yi war a am. Su ko defee, balaa député yi di jeexal seen mandat le 23 janvier 2027, fekk déjà ay élection am na ba ñu xam kan ak kan mooy nekk maire ci gox-goxaat yi.
Léegi daal.
Te ñoom nag nee nañ fu mu ne nii wóorul, parce que président dafa mel ni respecté gul li nga xamante ni moo di calendrier républicain.
Ñoom loolu ñoru leen de.
convoqué gul li nga xamante ni moo di
Loolu ñoru leen de. Waxi respecté calendrier républicain bi, loolu ñoru leen de. Dafa am lu nekk ci seen bopp yi di ci daw.
Lan moo nekk seen bopp?
Mooy seen leader fan lay mujje ak fu mu jëm.
Ah.
Ak fan lañ déglu, baal ma eggale. Seen leader fan lay mujj ak fu mu jëm ak fan lañ ko jëmale.
Mais ñoom ils sont confiants, Ousmane ne woon na bu élection amee suba suba sax
ils sont confiants ci zahir, ci li feeñ ni ci bitti. Waaye li nëbbu duñ la ko wax mukk ci àdduna. Loolu la ñuy jéem a diaboliser nit ñi di kar. Mais bu dee wàllu élection yi, ndax dana am wala du am. Mais am na lu leen ci Mimi Touré wax. Loola pare nañ ca. Am na lu ci président wax keroog bi ñuy installé parti bu bees bi. Loola romb nañ ko. Li mat a wax mooy lu tax ñoom ñu ne coûte que coûte danañ teg pression wala ñu acharné wu jëme ci président wala jëme ci ñi nga xamante ne dañuy organiser élection yi.
Aljuma Sow de léegi léegi nee na c'est parce que ñoom wóoru leen ni mun nañ gagner sax juróomi collectivité
Waaye waxuma, jëlale naa loolu, jëlale naa loolu. Wóoluwuñ loolu, wóoluwuñ seen candidat ndax dana bokk.
Ah, Ousmane kay ne woon na amul élection bu am fii te tëdd ci bokk.
Waaw, Ousmane nee na la oma caisse noire, wëlbati ko tegu ci nangami weer ca stade Amitié la ko wax woon, tegu ci nangami weer ñu dàq ko, mu ne am naa caisse noire bu 1 milliard 770 millions. Ban nga ci gëm? Non, bu ree. Waaye yow doo ma bàyyi, yow wax ma leneen, sëñ bi, soxna si, wax ma leneen ñu jàll dem.
Ah, mais yow jàpp nga ni élection locale dina am à la date prévue?
Ah, man de gë maa ngi xool ma ne xoolal, maa ngi xëppi samay bët, ubbi samay nopp, gëm li nga xamante ni président wax na ko. Beneen bi ci des, gëm li nga xamante ni premier ministre wax na. Waaye nag man, boroom kër kenn du ko njëkk, ku ko njëkk a yeewu da nga tëddaat ci wàllu ndékki ba mu yeewu, wala nga xamante ni balaa muy tëdd bàyyi woon na ndékki li teg ko foofu. Li am solo daal mooy ki ñu fal xam na la ko fa teg, liñ koy defloo ma ngi koy def. Yow mi am problème mu ndax lii dana am wala lii du am, ndax kii dana ca bokk wala kii du ca bokk, yaa sañ a taxaw nag dem lijjanti loolu d'abord.
D'accord. Alors imam, sa gis-gis tamit, ndax da ngay ànd ak propos yu proposition bu Baye Mayoro Diop mi jàpp ni dañoo war a augmenter mandat wu président, jëlee ko 5 at yóbbu ko 7 at, parce que ne lu ni mel dina tax président gën a mën a sëgg ci jafe-jafe socio économique u réew mi, waaye tamit gën a mën a mobiliser ay ressources nationales. Mu nekk nag proposition bi nga xamante ni moom am na polémique bu baax.
Kuy Baye Mayoro Diop?
Baye Mayoro Diop bu Pastef bi ñu fal fan yi DG xaw ma lan.
Waaw, mais Waaw, mais kooku du député buy voter loi, du président de la République.
Bu kiiraay, bu kiiraay.
Wala dañ koy bëgg a dégg ne naar bu ndaw lu mu wax ca bu mag ba la ko déggee. Non, loolu amul.
Waaw, comme kiiraay la.
Man naar bu ndaw bi, xam nga kan laa koy jàppe? Mimi Touré. Te la Mimi wax laay jàpp. Damay dellu foofu rek. Moom gis-gisam la wax, xalaatam la wax, mais loolu du débat.
Mais am nañu jàpp ni bu ko waxee rek, c'est parce que Diomaye loolu la bëgg.
Déet wa déedéet, ko ku ko def juum nga. Jomaay am na ku koy waxal, am na ku koy communiquer. Jomaay làmmiñam nekkul ci poosam, ñu baal ma, mën naa wax, mën na communiquer. Kon lam la wax loola ngay jàpp. Mayoroog keneen ki ndi Kumba Ndoofee nag, yooyu yëpp da ngay jàpp ne ay militants ñooy wax, dañuy politique. Waaye nag man li ma gëm, man li ma gëm mooy li nga xamante ni moom la président wax ak calendrier bi d'abord, bi nga xamante ni mooy calendrier républicain bi ñu tëral. Loola daal lay teg sama bët ba may gis leneen.
Mais su président yeewu woon xamle lu ni mel, wala Mimi Touré yeewu wax ni waaw, war nañ ko war a mën a yokk mandat président.
Non, Mimi mosuma koo xamee wax ñaari yoon. La mu wax daal leer na. Nul ne peut faire xaw ma lan deux mandats, xaw ma nu ñu koy waxee. Loola daal man moom laa gëm. Beneen bi ci des, pour changer daal calendrier électoral moom, yaakaar naa liñ ci dajoon ci jamonoy Macky Sall, Abdoulaye Wade, yaakaar naa duñ ko ci dajaat fii ñu toll nii. Nañu gëm Yàlla rek te xam ni am na lu président def. Loolu mu ngi ñëw génn pend. Président demandé na avis pour Conseil constitutionnel. Waaw, nañu bàyyi ba Conseil constitutionnel tontu. Ñi ciy wax ñëpp, li ma la wax day dellusiwaat. Amuñu kóolute ni seen candidat bi ñu jàpp ne wurus la dana bokk. Lii dong la ñuy seet ban buntu la ñuy jaar. Ay nañu ko tëgg ak làmb jeeg yoo loo ciy daw ak yooyu yëpp jaru ko. Maa ngi dégg sax ba ñuy wax naan ko am parti boo xamante ni parti bu bees la, bu juddu tey, màgg tey, bëre tey, daan tey, ak ka koo def. Te bu ñu demee ba ci kanam ci la ñuy xam lu bëree bëri. Ndax nag pend, ban parti nga fi mos a gis tey ñu ne tey jii ñi jiite parti ba def nañ congrès, ñu jógee fa mu def polémique un mois ba liir bi nekk ba liir bi nga xamante ni yaayam ma ngi koy tette, bu amee xel dana dégg turu kiiraay, wala buñ nekkoon kiiraay mooy lan, boo demee ba fongalo mi ne leen kiiraay mooy lan, ñu ne la kiiraay mooy parti bi Jomaay sos. Loolu bëri wu fi. Loolu nag dana am ñu mu neex ak ñu mu du neex. Foofu la leen doon wax naan déggin moo am solo. Juddu tey, màgg tey, ëpp doole tey, gën a siiw tey. Nag ëpp doole gi moom mënuñu ko xayma lu dul ci ñu dem ci élection, te élection yaa ngi ñëw. Gën a siiw gi moom suul na parti yi fi nekkoon yépp nag. Waxuma suul na leen définitivement de, maanaam ci wàllu un mois yoo xamante ni kiiraay la ñuy wax. Te kiiraay nag dafa am solo de.
Alors ci wàllub yoon nag.
Kiiraay.
Waaw.
Pend dafa am solo. Gis nga Jomaay lu muy def dana ci sóoraale ñaar. Lan moo ci zahir?
Cheikh Bara dana woon a tur bi baaxul.
Day waxul dëgg. Bu baaxul woon dinaa ko delloo ca tontu Diouf Lambaye. Diouf Lambaye nee na yow miy saboote tur wi, tur wi de moo la tax ba léegi tëjuñu la kaso. Tur wi moo tax nga mel ne Ami Mbàkke Caam. Penn li may wax du ma ko nëbbu. Tur wi moo tax mu mel ne Ami Mbàkke Caam, kiiraay xaw tuuti garaam bu ba segam xotti kuul sax. Kon kiiraay am na solo ak am solo. Bu dul woon ak kiiraay, bu dul woon ak kiiraay, bu dul woon ak kiiraay, làmbaay ñaaw de.
Moom mi garab garab.
Mani la bu dul woon kiiraay, keroog xel yooyu raw na Ami Mbàkke Caam de.
D'accord, alors.